Ba ñaari mbëri simmeekoo, seen état de physique ak seen forme, kon lan nga gis? Ja liggéey nañ wala?
Waa, li ma gis, ñoom ñaar ñëpp pare nañu, mais différence bi am rek mooy mag ak xale, mag ak xale. Mais Papa Sow yëru ne état boo xamante ni lim ne doon mag du affaire bi. Affaire mooy foog nga am fraîcheur physique ak mental bu la mën a gérer, nga mën a def carrière bu yàgg. Mais bi mu subee ko, da ngay xam ne xale bi liggéey na. Papa Sow indi na doole. Siteu nag mënul woon a bañ a indi doole, ndax nee naa ñoom ñaar ñëpp bëgg nañ, mais Siteu war a gën a bëgg ndax moo gën a doon xale. Te bëri na ñaari combat test yoo xamante ni dañoo xalaat ne bu ci jógee day dem feneen, dafa ñëw ñàkk ko. Benn bi mooy combat am ak Sa Thiès, bi ci des mooy combat am ak Gouye Gui.
Mais père, leen moo ma jaaxal. Siteu mu bàyyi Ndakaaru, bàyyi États-Unis, bàyyi Dubaï, bàyyi fépp, dem Dionewar dafa préparé wu. Tey Papa Sow mu nekk Ndaama, te xam nañu Dionewar mooy village séeréer yi, ay Ndaama fa ne. Kon daa mel Siteu lii la xamoon, moo tax mu koy waaj dem foofu pour préparer foofu noonu.
Non, problème bi mooy du ndaa dofeeru ndaama sax. Problème bi mooy foofu dëkku làmb la. Ba mu demee jënd ak ay mbër yi mu doon kontagal, am na ci ñoo xam ne taayu Papa Sow lañu yor.
Côté boobu laay waxee.
Te dañuy soog, mais am na fa sax ay njool, parce que maanaam foofu dëkku làmb la. Siteu, ñi ko wër ñëpp ay ndaanaan lañu. Ñi ko wër ñëpp, li naan damaa judd fekk ngi moom, ay nijaayam ak i ñoom ñëpp ak i papam dañ doon bëree. Mais bi yoon combat bee toll noonu, combat bu ne rek ak dayo ba nga koy jox la. Ndax bëre passé danaa la Siteu combat bi doon lu mu war a ñàkk. Beneen bi, ay mbokkam duñu bëgg combat bi bee avorté, bii avorté. Bu ko defee nag, bu ko mag ñi ëmbee, indi ko, waajal ko, yëpp ko, ne ko nag lu mënti am, bëri rek lañ la sant ak jàmm, mbooleem luy indi fitna bu ci dugg, parce que ay mag duñ ne sa keppaar di la sonnal, di daj ci yow ay coono, nga dem làmb ja di yàqu. Li ko gën a yóbbu Dionewar tool ci la. Beneen bi, bii la dem Dionewar waajee fa, mais Siteu combat bu mu am day dem Dionewar.
Kon bii dafa siiw.
Waaw, non, bii dafa dem toog, mais bee da daa dem di jëli ay ñaan bañ yeewi ko mu ñëw, mais bii dafa dem préparer ji fa. Mbër yi ñu jëlee leen foofu ay logement, mbër yi ne ci gox boobu yépp, ci île yi, dañ fa dem di contact ak ñoom, muy waaj combat bi. Parce que nag entraînement mbër bëri la, bul dem rek sottee ko ay biteel. Moo tax gisoon naa Papa Sow ne ko combat bi ci mystique rek nga ko teg, mais amoo doole. Mais booba xamoon naa ne biteel yi daa am fu mu yem rek, ndax mbër mu jeexal, ku sa doole jeex nga bàyyi bëre. Biteel yi mënul lépp, daa am lu mën ak lu mënul. Waaw, te loolu lu jar a bàyyi xel la.
Père, Siteu dafa mel ni consigne la bëree. Parce que dañoo gis 10 minutes, ñoom ñaar amul seen léewtoo, jàppante sax defatuñ ko. 10 minutes de ko xam, 10 minutes yoo xamante ne round d'observation la. Loolu consigne la wala?
Waa, consigne la. Man bi ma dugg see ci làmb ji, dama toog bàyyi ko muy def ambiance am. Mais pour li ma koy wax, dugg ci nopp bi, dama bàyyi ba biteel yeeg yëpp pare, ma da ko waax dugg ci moom, ne ko làmb ji du làmb joo yàkkamti, jëlal sa temps. Parce que boobu dama gis Papa Sow gàllaaj yi nu koy jox dafa yàkkamti pour arbitre siffler. Ma ne Siteu kii, bu arbitre siffler, bu sa loxo jógee dana la yegg fu la neexul. Kii daa yàkkamti, jëlal sa temps.
Mais tamit bañ ba ñoom ñaar tamit bañ duggee si géew yi, Papa Sow tamit doful tamit, moom tamit dafa très attentiste.
Waaw.
Taxaw tamit déglu la, xaar, di xaar Siteu, di xaar mu def dara.
Waaw, dafa xaar déglu ko, mais problème bi mooy man lañ ko conseillé moom Papa Sow, mënuma ci wax, mais dama dal li ma sant Siteu mooy jëlal sa temps. Ba mu ko defee nag ba am trois avertissement, buñ dellu siwaat laa ko ne nag léegi foog nga changer rythme bi. Rythme bi ni nga koy changer mooy bul taxaw rek di leewaatoo, ndax bu ngeen amee cinq avertissement dañ leen disqualifier. Léegi sëkkatal ko rek, bu jógee nga jàpp ko. Moo tax bi mu dellusee rek ci la waaxu witi ko, gëddu ko, te Papa dafa ñeme, boo ko gëddee day riposter, day xeex wala mu song la. Bi mu ko songee nag ci la xew-xew. Mais temps boobu mu jël, luñ ko sant la, ñun ñoo ko ne jël sa temps, parce que dañ ko doon reproché ci Préparer ay war rek ñëw résumé combat bi ci 2 minutes dem sa yoon. Loolu du làmb. Làmb day laaj, bu laajee jël temps nga jël sa temps, gérer ko ba am ca ndam. Mais doo ñëw rek waaj ay weer wala nga waaj ay at, ñëw bëre combat bi ci 2 minutes mu jeex nga dem sa yoon, sa làmb yàqu. Loolu duñ ko nangu. Bii nag dañ ko ne toogal nga déglu, mu déglu consigne, te consigne yéen bi mu ko dégloo gis nga ni làmb ji mujj mel.
Gis nañ ci préparation bi Papa Sow ne ko Siteu sa tànk yi amul dara. Te démb Siteu wane na ni làmb benn mbër jarul xeeb.
Wax xam nga loolu lépp stratégie la. Mais nee naa la Siteu combat bi sama interview yëpp mooy yabooñu ba Papa Sow di la daan. Boo bëggee continuer def carrière, combat bi combat la boo war a gagner. Bu dul dara nga xool supporters yi la topp. Man làmb ji dama teel a dem démb. Am na ñoo xamante ne nii 9 heures ña nga ca buntu làmb ja, fa la ñu ndékkee wala dañoo ndékki seen kër ñëw, fa la ñu jënd lu ñu añee, toog di la xaar ba 20 heures, 21 heures. Kooku jaaduwul nga ñëw rek yow yaa ngi sa kër ànd ak say mbokk ne sa regroupement añam ñoo xam ne añuñu. Ñii añee ca stade ba ñëw ne ci sa wet di la pousser vers la victoire. Kooku am na beneen taxawaay boo war a def, gérer sa combat nag, da nga koy gérer, bul may dara, luñ la may na nga exploiter ko.
Lundi bi passé def nañ fi émission, nga ni ma Siteu bu ko Papa Sow daanee bu yeboo mu bàyyi bëre. Dafa mel ni lii nga gisoon.
Waaw, boobu waxoon naa ko sax mu doon pression ci Siteu. Waxuma ko mi ngir xeeb Papa Sow. Papa Sow def na démb mooy 34e combat am, te am na ci 23 victoire, am na ci ay niil. Kon kooku du cuune, ndaanaan la, ku ko respecté la. Mais bi mu bëree xalaat bi mu jot a am wax ne ko yow ku baax nga, man combat bii rek laa dese woon, góorgóorlul. Foofu laa doon waxee Siteu, koo xalaat ne mënoon na laa daan sax bàyyi bëre, ndax li mu waroon def def na ko. Yow nga war a yéeg kooku, est-ce que di nga xoole moom mu di la daan? Yaa gën a doon xale, nga bëri ñaari combat yu tolloog bii dayoo, ñàkk ko. Moo tax bi ma ko ne bu la Papa Sow mënta daan, boo bàyyi bëre dem witi leneen. Loola la ma ca bëggoon am naa ko, gis naa ko mu jël ko au sérieux, ne ci entraînement yu métti nag ak di lelu ànd ak i mbokkam. Boobu lii laa ko bëggaloon, mais du combat yëpp ngay wax lu mel noonu. Mais day combat yoo xamante ne nii jël bu rafet bi sax amul solo, li am solo mooy daan. Da nga ko war a daan pour mën a continuer sa carrière. Kon nag moom message bi moom dégg na ko.
Waaw, dañuy ñëw nag ci làmb bi. Nga tojal ñu yax bi. Lan moo newoon clé wu victoire démb bi? Nga ñëw décortiquer ko action par action, ñu ñëwaat ci làmb ji.
Waaw, dama gis bi arbitre wax ak ñoom, laaj leen ndax pare nañu, consulter ay juge am, wax ak quatrième arbitre bi sifflé. Ku ne ne tekk di xool sa morom. Ñu def balancement de bras di lewaatoo à distance, laalante wuñu. Malick Ngom ne leen nii bëre leen. Ñu continuer di def même action. Mu woo leen, loolu passivité la, avertissement verbal, ne leen bëre leen sinon damay joxe avertissement. Bi ñëwee mu joxe avertissement, woowaat leen, sifflé waat combat bi, ñuy defaat la même chose. Mu woowaat leen, jox leen deuxième avertissement. Mais troisième avertissement bi nga xamante ne nag bu la boo ko amee, CNG day dagg ci sa reliquat 10 %. Woon na leen ci baaxam rek ne leen am ngeen deux avertissement, bëre leen bala ngeen a jël yeneen avertissement yi. Ñu continuer la même chose, ci la leen jox troisième avertissement bi. Ñu leewaatoo à tout def 10 minutes pause. Biñ dellu si waatee nag, ku ci ne waxtaan ak sa ménager, waa sa staff, ndax léeg-léeg bu muy reporté moo waral ma naan léeg-léeg ginnaaw ba def nañ pause, xëy na coach yi dugg def différence. Booba nag man bi ma duggee laa ko ne nag bu ngeen amaatee yeneen ñaari avertissement, combat bi day jeex, dañ leen disqualifié te warul demee noonu. Léegi bul taxaw benn place sëkkatal ko. Mais gis naa bi arbitre sifflé, Siteu gëdd ko, Papa Sow riposté.
Mu gëddaat ko, mu def demi flexion. Siteu gaaw a leewaatoo bi nag. Ba mu ko déclenché, Papa Sow mépp ko, Siteu génn def trois appuis. Mais jógaat.
Bu gaaw rek.
Waaw, dafa rëpp rek jógaat.
Ay seconde la.
Waaw. Bi mu jógaatee gëdd Papa Sow mel ni kuy sànni ko sa gauche. Ci la ko Papa Sow senn gàddu tànk ba.
Mais dafa nelaw si tànk bi nag.
Waaw, ba mu ko gàddoo, Siteu da ko jëlu. Papa Sow di ko wañ, mu sëq ci ñaari ngemb yi, daal di koy busulu. Mu sëpp bopp bi, Siteu da ko daan ba jàll, moom it daanu ci suuf. Moo lay wan ne dañoo bëre bëre bu rëy, bëre bu rëy. Lii ku mënta bëre mënoo ko, ndax moment bi te it ku amul entraînement, ndax moment bi mu lay jël ngay def demi flexion xaw a toog ci say tànk. Soo amutoon tànk yu am doole, da ngay toog bala ngaa def action bi. Ndax bi muy def action bi déséquilibré na, te Papa Sow mi ngi ci biiram. Mais boo seetee bi mu déclenché, dafa mel ni ku génne bopp bi, da ko yokk téye ci ngemb li, def rotation tour ko. Jël bi rëy na, mais Papa Sow it démérité wul, ndax moom lépp ci jom la koy defee. Ñi nga doon xaru ca tànk ba, gis nga. Xaru ca tànk ba, Siteu yokk na téye ca ngemb la, gis nga, woñoog moom daan ko jël bu rëy.
Si li Siteu waneeti na mën bëreem.
Non, lenn waxoon naa ko te man ba léegi sax pour man bëreegul. Waxuma ko ngir li ma ko yor. Ba léegi bëreegul.
Daa mel ni li ñuy wax guutoo mbaay.
Non, waaw, ñi naan daan góota mbaay, ñi naan busalu, mais xam naa ne daal bëre nañ bëre bu rëy ñoom ñaar, ndax Papa Sow action bi mu def daan na ci ku ne. Te it Siteu ne na ko mën naa laa may sama tànk, boo ma songee dama koy bàyyi ak yow, te boo bëree ma daan la.
Parce que lu grave si action bi mooy Siteu dafa nekk benn njool. Papa Sow nekk ndaama. Papa Sow di ndaama dugg si tànk njool. Foofu da lay wan ni Siteu liggéey na.
Non, entraîné na lu métti la doon def ci tànk yi.
Parce que foofu bu liggéey woon tànk yi rek, ça y est, Papa Sow da koy daan.
Parce que Siteu da daan ëñ di kot. Te Siteu day mboot. Siteu daa mën a bëre, day dóor tànk, day nooju, lu ne lay bëre ci tànk yi. Mais làmb lu muy gën a yàgg rek ngay wane yeneen i facette. Mais xam nga ne Siteu lii mu wane, wan na nit ñi ne leen damaa mën a bëre. Li mu waroon def yëpp def na ko. Papa Sow it li mu waroon def yëpp def na ko. Te avant boobu sax gis naa biñ nee ci géew bi di def gàllaaju mujj yi, Siteu nee na ko yow grand bu baax nga, Papa Sow ne ko kenn gënu la. Damay bëgg xam parce que li ci biir, ñi ci biir duñ ko dégg. Ñoo xam ne mbër yi duñu ay noon, ay gaayen lañu. Parce que boo déggee mbër naan adversaire am maa ngi ñaanal sama bopp di la ñaanal jàmm. Parce que da kay leer ne bu su adversaire bi amul jàmm, wala mu am lu ko dal, wala mu am blessure, làmb doo am.
Di mën a bëri.
Kon moo lay wan ne ñoom ay gaayen lañu, ay adversaire lañ rek pour benn tàkkusaan, mais mbër mu ne sa morom mooy sa trésor. Loolu ñoom ñaar xam nañ ko, te nag ñu ngi koy doxalee. Papa Sow ne na ko, Siteu ne na ko dama la rus grand, duma la bëgg, duma la sax bu ko xool. Mu ne ko rakk, yàlla la yàlla jàppale, yow ku baax nga. Ñu saafonte. Vidéo boobu ni mi ngi wër na àdduna, te nag loolu la ñuy xaar ci ñoom. C'est juste nag ñi nga xam ne ay yàqkat lañu, ndax samedi li nit ñi yendoo message la buñ dugal ci net bi, wane ne Papa Sow daa am blessure, làmb ji reporté nañ ko. Man waa kër si tey bi may woo, ñu nga ci village yi di waajal journée bi. Il fallait que dañ ma mujj jël ci ITV no i rajo émission, dañ ma jël Ngagne Diagne ak Mamadou Diouf, ma leeral ne ñu ngi waajal làmb ji am na. Malick Thiandoum daf ma jël RFM pour ma leeral ne làmb ji am na. Loolu nag kan la, kan moo war a def loolu? Ba bu événement bu amee rek danañ ci dugg ci biir yàq pour événement bi bañ a am. Te loolu métti na promoteur bi, métti na ñun ñi nga xam ne waaj, parce que ñun dem na ba si tenee regroupement di waaj, am ñu woote naan dégg nañ làmb ji do am. May leen noonu, loolu yàqkat yi la. Loolu nag fu mu jógee nañ ko fa delloo. Nit du yëkkati jël ay millions ma investir ko di jeune, parce que Mansour Ba bi nga xam ne mooy promoteur bi, moom même bu dul làmb, non, day defi leneen. Passion la rek, Mais du liggéeyam. Moom mi ngi liggéeyam. Mais li ko suñu boroom wërsëgal lay delloowaat ci réew mi, rawatina ci jeunes yi, rawatina ci discipline bi nga xam ne moom la ñu Yàlla natoo ñu bëgg ko muy làmb. Kooku nag mérité na leneen lu dul ñu koy roof yenn galgali, loolu ñaaw na.
Dafa am lu ma neex ci combat bi, mooy ba combat bi jeexee, Siteu daw wut ci Papa Sow. Papa Sow tamit ñu jàppante waxtaan. Muy wane la ñoom ñaar làmb benn tàkkusaan la, bu jeexee jeex na, te Papa Sow wane ne xol bi dara ne nit ku baax la.
Non, dañoo saafonte ñoom ñaar. Papa Sow ne ko man damay bàyyi.
Siteu dafa tur xewal.
Siteu jooy ne ko grand yow dama laa ruus. Waaw, mi ngi nii, xam nga loolu. No ne ko dama laa ruus, yow dama laa ruus grand, yow buggum dama la ruus ba duma la xool sax. Te man xam naa loolu parce que gis naa comportement yi muy am ak yeneen adversaires yi par rapport ak Papa Sow. Papa Sow nag ñëpp a ko respecté, xale la, am na fulla te ku yiw la. Papa Sow nit ñëpp a ko respecté, ndax xam nga doon xale te nga doon kilifa. Papa Sow ñëpp a ko respecté, am na fulla ci li muy def. Papa Sow lu mu am lu ne fulla moo ko ko may. Du négocier combat, bu signé contrat da koy respecté, day bëri ci fulla, bëri ci fayda. Te li mu daan mbër yi ko am ci seen palmarès dañ leen di wàññi. 23 victoires, 8 défaites. Am na ci ay ndaanaan yoo xam ne VIP yu mag lañu, boo limee seen palmarès doo ko fekk. Kon Papa Sow du n'importe qui ci làmb, ndaanaan la boo xamante ne nii ku mën a bëre la, ku làmb jox cër la. Kon bu dee ba créer écurie, du hasard ñu bëri rangé wu ci ginnaawam di ko jàppale, ndax xam nañ fulla ji ne ci moom, xam nañ fayda ji ne ci ñoom. Kon ñu ngi koy encouragé nag. Man nag bu dul lu mu nasoon, bu defet bi rek tax mu bàyyi, ndax moom dese nag ak état bi mu indi moo lay wan na mën naa bëre ba ci kanam. Bu dee nag wax affaire famille la, su boobaa moom du ma ci sori. Mais conseil bi ma koy jox moom, bu dee defet bi rek la, bu fekkee bu daanoon Siteu day continuer, defet bi bu mu tax mu bàyyi. Mais bu fekkee nag décision boo xamante ne ci famille am la jógee, su boobaa moom du ma ci mën a sori.
Foofu laa bëgg a ñëw sax. Maam gannaaw combat bi, lan mooy ëllëgu ñaari mbëri? Parce que Siteu day yéeg, Papa Sow ne day bàyyi bëri.
Waaw, voilà. Kon dama sàq mi sa lanc. Papa Sow conseil boobu rek laa koy jox. Bu fekkee défaite bi la, loolu dara lam boo juumul doo daanu. Daan na mbër te defu ca coono bi mu daj ci Siteu, donte daa daanu. Te moom ba léegi dese na ci làmb ji, moom taay bi mu yor mën na bëre ba nëgë ni.
Parce que
Parce que fii ak ay bombardier ñoo ko mag te ba léegi ñi ngi gérer di bëre. Bu fekkee défaite bi rek la, moom dama koy conseiller mu bañ a bàyyi.
Dafa am lu spécial ci défaite bi. Parce que Papa Sow dafa jóge écurie Fass, ñëw fi nga xam ni créer propre écurie muy GMA. Mu ñëw premier combat am si écurie mu am ci défaite.
Non.
Mu bëgg ci.
Non, loolu du problème. Problème bi mooy daana daan. Li may wax mooy, bu fekkee su dee bu doon bu daanee Siteu day continuer, défaite bu mu tax mu bàyyi. Mais bu fekkee décision la bu mu jëloon wala famille am ne bii mooy sama dernier combat, su boobaa mën na bàyyi. Mais ak état bi mu yor, gis naa ne mën naa bëri ba ci kanam. Waaw, man conseil boobu laa koy jox, ndax bu mënee bëri ci kanam, xam nga 34 combats bëri na ci ñoo daan, am nañu la daan, ñi nga daan dañuy bëgg revanche, ñi la daan da nga war a wit revanche ci ñoom. Kon conseil bi ma koy wax mooy loolu laa koy jox ba may déglu nag ban xalaat lay am pour mën a continuer làmbam. Mais ba léegi dafa am làmb ci place te làmb ji daf ko soxla. Waaw, bu dee Siteu nag, cool yi bëri na. Am na ñu naan Siteu Ama Baldé, am na ñu naan Siteu Lac de Guiers, coow li bëri na. Problème bi nag mooy choix bi ci promoteur yi la ñuy déglu, promoteur yi la ñuy déglu ñu wax. Mais moment bi sax ñun xamaguñ sax kan la ñuy jël, ndax démb la ñu bëre, tey mbër mi jotagul sax reliquat am. Mais dama la wax li nga xam ne mooy xalaatu nit ñi li ñuy wax ak amateur yi li ñuy wax, nga xam ne soo ba léegi moom la ñuy wax, loolu laa la yeggale.
Mais en tant que manager général Siteu, war nga xam mbër mi fan la war a jëm.
Waaw, mais fan la war a jëm dinañ ko wax. Mais xam problème mooy boo bëree nii ba noppi. Fi may wax ak yow ba léegi gisuma si tey stade bi laa gëj a gis. Dumb ya magam woo na ma ak Alaaji Saar naan ma massa coono coono yi ñu ci daj, xam nañ man li may daj ci seen combat yi.
Mais ba léegi te it nag mbër duñ la may lépp nga jël lépp. Su ma ne woon diw laa soxla, duñ ko dindi ñoom. Mais ñoom toll nañ ci làmb foo xamante ni lu décision bu may jël dama ciy waxtaan ak ñoom. Dama la wax rek li nga xamante ne nii amateurs yi moom la ñu wax ba xëy di ko bind. Dañ naan mook Ama Baldé, ñi naan mook Lac de Guiers, loolu bëri nañu koy wax. Mais man ba léegi ñun jëlaguñ benn décision ne diw la ñuy bëre.